Lool jëm sa boo demee ba tiim ko, doo fa fekk lenn lu jëriñ doomu aadama. Sëñ Malick, Pape Malick, en tout cas man li ma xam si viam moo di générosité, jëriñ doomu aadama ngir teg nit si siraatal mustaqim. Xam-xam bi mu am ak li nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgalee, mu fas yéene jël ko, jël si jox ko doomu aadama ngir suqal doomu aadama, teg nit si siraatal mustaqim. Kooku nit ku généreux rek moo di générosité. Nag du xaalis bi ñu joxe, moo di tabe. Tabe xam-xam la booy wut. Ku si nekk xam ne xam-xam na nga koy wutee, na mu méttee. Boo ko amee ba pare, capitaliser ko, fas yéene si jël jox ko doomu aadama ngir suqali doomu aadama, teg ko si siraatal mustaqim. Kooku mooy générosité.
Waaw président.
Pape Malick était un homme Waaw.
Président. Waaw, mu mel ni ci wàllu histoire, ci wàllu jaar-jaar, am na ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ne seq ngeen ko. Bu fekkee ci wàllu dundin ak tolluwaayu jamono, dugg nekkandoo ngeen sax yéen ñaar prison. Ci wàllu pas-pas, ci wàllu dogu, ci wàllu détermination. Lan ngeen dundandoo foofu?
Waaw, dëgg la. Lañ fa dund moo di dafa am jamono ñuy organiser meeting. Meeting ba am, bi meeting bi jeexee, lu ñu tuumal, la ñu tuumal moo di affaire policier yooyu la. Ñu teg si ak diir, ñu ñëw jël ñu, yóbbu ñu camp pénal. Def nañ fa weer ak lu topp. Mais de la muy metti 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 metti, jotaay boobu la ñu nekkin boobu ñu nekkoon, man moom Landing Savané ak benn jarbaatam, moom yombal nañu ko, woyofal nañu ko ci courage am, ci détermination am, ci altruisme am. Tàggat ñu fa tàggat goo xam ni jox ñu sens ak signification wu résilience ak résistance, ba ñu passé séjour boobule de façon stoïque. Moom sëñ Pape Malick moo bindoo noonu. Wax naa léegi taaram, taaru nit mu ngi nekk si njeexteel ba. Ñu ne waaw, lu mu fi nekk woon ak xam-xam bi ak alal ja ak doole ja, ñu ne defu dara. Ñu ne ak kooku noonu, boobu taar, taaru gànc xusen la. Alaaji ma Pape Malick amee woon taaru gànc xusen. C'était un homme généreux, c'était un homme altruiste. Nit la koo xam ni ku bëggoon doomu aadama la, ku tàggat doomu aadama la. Man en tout cas loolu moom laa jàpp si moom, ci loo xam ni def na ko si ñun. Def na ko si ñun ba ñu nekkee prison. Prison bi jeex na. Ba ñu génnee, ñun ñëpp suñu xel dem na si ñi bu ñu si yokkoon ne ay fan wala ay weer, incha Allah ñun ñëpp danañ solo si Alxuraan. Te loolu yëpp moom la woon. Te yëpp moom la woon. Kon nag ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jégal ci yéexuñu.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla xara àjjana.
Amin.
En tout cas refuge la. Recours la pour la jeunesse. Ndax jikko ji rafet, wax naa si fit wi, wax naa si fulla ji, wax naa si fayda bi, wax naa si générosité bi. Don de soi, kooku moom recours la, refuge la pour la jeunesse sénégalaise. Kooku moom la ñàkk tey. Nous avons perdu un grand homme, un grand homme, et pour la jeunesse de notre pays, pour la Oumma, pour tous les musulmans, pour tous les Sénégalais.
Voilà, président, ñu ngi lay sant bu baax parce que dañu la bañ a retenir, téye la lu yàgg. Xanaa di la ñaanal Yàlla mu gën a woyofal yaram bi, defal la tan bu baax. Wax dëgg Yàlla, xaw na guddi te yaram bi neexul. Xam nañu ni bis bii ni mu toll ci yow dong moo tax nga nangu jokkoo ak ñun ci wàllu téléphone bi.
Jërëjëf El Hadj Mansour, jërëjëf.
Ñu ngi lay sant Faye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal la tan bu baax. Gëjoon nañu ko dégg, waaye bis bi ni mu toll ci moom, faaw mu yëkkati kàddoom, président Abdoulaye Faye.
Kooku mooy Ablaye mu yaay ci Mbay Caam. Moom Ablaye Wade ko yar lépp. Waaye gis nga, gor day bañ. As gor Day bañ.
day bañ.
Soo bañee am jom. Xanaa xamoo ni As Mansour, nit koo gis téeméeri mbubb nga. Mbubbum fu lay nekk ca kaw, boo fexee ba mu dañ fu neex waaye jaar la.